Na Borom bi ànd ak yéen. Mbokk chrétien yi, sunu formation biblique bu tey dina jëm ci barkeel bi, la bénédiction. Barkeel ci Yàlla la bawoo, te jëfu Yàlla sax-sax la juy jóge ci baay bi. Baatin bi ci boppam ëmb na ñaar: may ak kàddu, bénédiction. Bene jóge ci bonus en latin, mooy li nga xam ne baax na lu nit moom wala lu ñu ko may. Dictio moom mooy tekki kàddu. Noonu barkeelu Yàlla mën na nekk ab kàddu bu mu la jagleel, wala aw may bu mu la def, wala sax mu boole ñaar yi, kàddu ak may. Bi nga xamee ne ci nit ki la Yàlla jëmale loolu yépp, war nañu boog di barkeel nun itam, jëkkee ko ci Yàlla. Barkeel wala màggal Yàlla tekkiwul mukk ne yow yaay may Borom bi lu mu amul, wala nga wax ko lu mu xamul, wala lu koy jëmale kanam. Déedéet, ndaxte Borom bi mooy sunu bindkat, mooy sunu musalkat. Barkeel boog wala màggal Yàlla mooy nga jaamu ko te jéebalu ci moom. Ca formation biblique bu jëkk ba, wax nañ ci jaamu Yàlla ak li wax jooju wund. Mbokk yi, ci biibal bi am nanu nit daan fësalee ne gëm na barkeelu Yàlla te nangu na ne barkeel boobu Borom bi daf koy jaarale yenn saay ci loxooy surgaam. Noonu ca Israël, ña faraloon di barkeel, maanaam labbe yi ak pàpp yi, gëmoon nañ bu baax ne loxo ndeyjoor moo gën a jekk ci barkeel te moo ëpp fuuf meññeef. Te loolu sax lañu bind ci téere yu sell yi. Ba Yusufa gisee ne baayam ca bopp Efrayim la teg loxo ndeyjooram, mu naqari ko, mu daldi jàpp loxo baayam, bëgg ko jëlee ca bopp Efrayim teg ko ca bopp Manase. Yusufa ne baayam: "Déet baay, ndax kii mooy taaw, tegal sa ndeyjoor ci boppam." Teewul baayam lank ne ko: "Xam naa ko doom, xam naa ko, moom itam dina doon aw xeet tey doon ku mag, waaye rakkam a koy sut te askanam dina law ba di ay xeet." Genèse 48 verset 17 à 19. Noonu la doon demee it ci sarxalkat ya, te du woon loxo bi kese, waaye lépp li féete ca ndeyjoor. Na sarxalkat bi sàkk ci deretu jur gi saraxu peyug tooñ, taqal ko ci tabaanu nopp ndeyjoor nit ku ñuy laabal ak baaraamu diyu ndeyjooram, le pouce droit, ak baaraamu diyu tànku ndeyjooram. Bu sarxalkat bi noppee, na sàkk ci genn wàll liitaru diw gi, sotti gi ci biir loxo càmmooñu boppam, dans le creux de sa main gauche. Na sarxalkat bi capp baaraamu ndeyjooram, baaraamu joxoñu ndeyjooram, l'index droit, na ko capp ci diw gi ci loxoy càmmooñam, daldi wiis wisaale diw gi baaraamam ba mu mat juróom-ñaari yoon fi kanam Aji Sax ji. Donc asperger sept fois avec l'index droit devant le Seigneur. Lévitique 14 verset 14 à 16. Te sax mbokk yi, saa yu Borom bi téye nit ci loxo ndeyjooram, da koy feesal ak kàttanam, da koy feesal ak dooleem, da koy feesal ak yiwam, ndax mu mën a dox mission, ndax mu mën a def li nga xamante ne moom la ko Borom bi sant. Moo tax mu wax ne képp ku la mere dees koy ruslu, torxal ko. Kuy joteek yow dina réer te sanku, di nga ko seet doo ko gis. Kuy jànkonteek yow di mujjee tooñ tus, te kuy xaareek yow it day mujjee neen. Man Aji Sax ji may sa Yàlla, téye sa loxo ndeyjoor, di la wax ne la bul tiit, ndaxte man maa lay dimbali. Isaïe chapitre 41 des versets 11 à 13. Noonu su sarax amoon fa Yaawut ya doon ñaane, Seen labbe bi ñu doon oowee sarxalkat moo daan ñëw ngir barkeel sarax si, ndaxte labbe dafa nekk koo xam ne Yàlla daf ko téye ci loxo ndeyjooram ndax mu koy teewal, di ko defal, di ko waxal. Loolu mooy labbe. Loolu feeñ na ci téere yu sell yi. Bu ngeen di àgg biir dëkk bi rekk, dal di fa fekk labbe bi balaa moo dem jaamukaay ba ca sarax sa. Waa dëkk bi duñu lekk mukk te dikkul, ndax mooy ñaan ci sarax si. Bu noppee ñu ñu woo door a lekk. Premier livre de Samuel, chapitre 9, verset 13. Labbe it moo doon jekkali ñaan yi ak kàddu yi le borom bi ci boppam santaane. Mu nekk ñaanu labbe, une prière sacerdotale. Yàlla na leen Aji Sax ji barkeel te sàmm leen. Yàlla na leen Aji Sax ji geesoo leeram, baaxee leen. Yàlla na leen Aji Sax ji siggil, jàmmal leen. Amen. Nombre chapitre 6, des versets 24 à 26. Boo seetee ci lu ñuy woowee bénédiction solennelle ci liturgie catholique, maanaam barke yu mag yi làbbe yi ci jàngu catholique bien sûr di séddale mbootaayu chrétien yi suñuy xumbal Noël wala Pâques wala Ascension wala Pentecôte wala Assomption wala fête patronale wala kumpa ku mag ci biir jàngu bi, eh bien di nga ci fekk barke bi la Yàlla santaane woon labbe sarxalkati Israël. Suñu jàllee ci loolu nag, mbokk yi, baax na nu xam ne ci biibal bi ndox, maanaam l'eau, mooy màndargal barkeel bi. Bi Yakob di barkeel doomam Yosef, lii la ko doon ñaanal: sa Yàllaay baay ji lay wallu mooy aji man ji lay barkeele ca barkey ndoxi asamaan ya fa kaw ak barkey ndox ya ne lew ca suuf xóote ya, teg ca barkeeb njur ak nampa. Genèse 49, le verset 25. Lii bokk na ci li tax labbe yi ci jàngu catholique di jëfandiku ndox ngir barkeel mbootaayu chrétien yi, ndaxte ndox barke la. Ndox mooy dundal, ndox mooy setal, ndox mooy sang, ndox mooy dindi mar, ndox mooy maye péex ak lu bare bare, mbokk yi. Te xam nañu ne fu ndox ñàkk, nawet du fa am, te fu nawet amul, dund dootu fa am. Mbokk yi, Yàlla nag sàkk nu ngir ñu dee, waaye daf ñoo sàkk ngir ñu dund ci mbégte ak jàmm, te ay barkeel yu bari bari daldi nu wër saa su nekk ak fu nekk. Moom ci boppam wax nañu ko ci téere bamtuug yoon wi, le livre du Deutéronome, ne teg naa fi seen kanam bés ni ki tey dund ak mbaax, teg naa fi seen kanam ndee ak loraange, les deux voies. Li ma leen sant man bésub tey mooy ngeen sopp seen Yàlla Aji Sax ji, di topp ay yoonam ak i àtteem, ngir ngeen dund te yokku. Seen Yàlla Aji Sax ji barkel leen ca réew ma ngeen jëm ngir nangu ji ko. Deutéronome chapitre 30, des versets 15 à 16. Mbokk yi, Yàlla sàkkul kenn ndax dundam nekk toflante toskare. Non, mukk. Jàngu bi sax mooy waare ne dalee ko njalbeen ba ba ca njeexital àddina, lépp li Yàlla sàkk, te ngeen teg ci bët wala ngeen bañ ci teg bët, lépp li Yàlla sàkk barkeel kese la, barkeel kese la. Ki am ngëm nag bu takku moo mën a gisee yëf yi noonu, daal di màggal Yàlla ngir baaxaayam. Kiy màggal Yàlla ndax barke yu mu wàccee ci biir dundam ci àdduna si, niki Mariama mu sell mi ci Magnificat bi, moo ngi def lu nuy woowee ñaanu barkeel, maanaam une prière de bénédiction. Ci la nit ki di nangu te wuyu may bi ko Yàlla di defal. Moo tax mbokk yi, ki la gën a sawar ci gërëm Yàlla, ci delloo ko njukkal, kooku moo la ëpp li muy jote ci Yàlla, ndaxte kiy gërëm, kiy delloo njukkal, moom la ñuy dolli. Bu la kenn nag.
Moo tax mbokk yi, boo seetee sax ci kàllaama bi barkeel jóge, di nga xam ne waroo toog mukk fàtte dëkk ci di sant Yàlla ngir lu mu lay defal. Barkeel jóge na ci hébreu beraka. Beraka di tekki cadeau. Te ci biibal bi cadeau dafa daan fas coloré ci diggante ñaari nit, premier usage, wala boog muy juboole ñaari nit ya xuloo woon. Abigail mayoon na David buuru Israël ay cadeau. Premier livre de Samuel chapitre 25 verset 27 à 28. Ndax lan? Ndax David mën ko baal. Naaman defaloon na loolu yonente Yàlla bu tudd Élisée ndax gërëm ko, parce que Élisée daf ko ñaanaloon mu wër, waaye it ndax mu fas kóllëre ak moom. Deuxième livre des Rois chapitre 5 le verset 15 à 16. Te Jacob it jëfandiku woon na cadeau ndax juboo ak Ésaü seexam mi nga xamante ne daf ko mere woon ba bëgg a jël bakkanam. Genèse chapitre 33 des versets 11 à plus. Mën nañu wax ne barkeel ci boppam ab cadeau buy jóge ci asamaan, cadeau buy jóge ci Yàlla. Te saa yu nu tuddee alalu àddina barkeel, li ñu ciy jëkk wut mooy feeñal ne baaxaayu Yàlla mooy maye loolu lépp, ndaxte bind nañ ne barkeeb aji sax jey maye alal te benn rëccu du ci topp. Barkeeb aji sax ji mooy maye alal te benn rëccu du ci topp, du ci tegu. Proverbe chapitre 10 le verset 22. Dundu gu rafet it ab barkeel la, ndax dafay meññ jaam ju bari. Yàlla nee na barkeeb ñu jub ñi mooy tëral dëkk. La ville s'élève par la vie des justes. La ville. Proverbe chapitre 11 verset 11. Newaat na it borom worma bare barke. L'homme fidèle sera comblé de bénédictions. Proverbe 28 verset 20. Yéen ñi ragal Yàlla, wóolu leen ko te di ngeen jot seen pay gi. Siracide 2:8. Vous qui avez la crainte de Dieu, ayez confiance en lui et vous aurez votre bénédiction, votre récompense. Ki nga xam ne tamit dëkkul ci ñett jëmale kanamam, dëkkul ci ñett jëmale kanamam niki bukki, kooku dina jot barkeel bi ni nu ko bindee. Dinañ moolu kuy denc pepp ba mu ñàkkee te di gërëm te barkeel ka koy jaay. Proverbe chapitre 11 le verset 26. Jaaykat yi ak chauffeur yi, mbaa dégg ngeen loolu? Moo tax mbokk yi, bu kenn tiit te saaliit. Ku Yàlla na ma barkeelee alal, di nga ci am ba doyal te doo ci rusu tus, ndax dafay doon lu la lew. Di nga ci am ba doyal parce que sàcculoo ko te weccoowoo ko ak seytaane. Danga ko liggéey te da nga ñaan mu wàcc ci yow. Yàlla kontaan ci sa liggéey, mu barkeel la. Liggéey ak barke rek ñoo la ko may bopp. Yakob xamoon na loolu bi muy wax ak seexam Esaü ngir ñu mën a jubboo. Daf ko ne: jëlal lii ma lay may, ndax Yàlla baaxee na ma ba ma baaxle. Genèse 33 verset 11. Jacob dafa bëri woon alal, waaye boo seetee histoire am, Yàlla moo ko may loolu yëpp. Jacob dafa nekkoon ku muus, waaye dafa jege woon it Yàlla. Te comme dafa nangoon liggéey, Yàlla barkeel liggéeyam, nangu ñaanam, Jacob doon ku baax la. Voilà. Waaw kay, Yàlla dafay may alal, bu ñu kenn nax. Yàlla dafay may alal, dafay may xaalis bu bëri, dafay may oto, dafay may kër gu rafet, jëkkër mbaa jabar bu rafet te nite, ay doom yu rafet, muus te nite. Voilà, Yàlla day may loolu yëpp. Liggéey bu baax tamit Yàlla da koy may. Lépp loo xalaat ci àdduna mu nekk li baax, Yàlla daf koy maye. Xanaa du Yàlla moo sàkk àdduna si? Ankay, moomam lépp te di maye ni mu ko neexee. Loolu dafa am solo. Boo ñaanee Yàlla li loo xamante ne bëggu la ko may wala yéenewu la ko, doo ko jot. Waaye li nga xamante ne loolu la Yàlla yéenee, kenn mënu la ko xañ. Déglu leen ni Yàlla defal Yob gannaaw bi mu dundee ci toskare ju metti te mësul weddi boromam.
Aji Sax ji nag barkel na mujjug Yob lu raw ndorteem. Mu am 10,000 gàtt ak ñeent, 14 000 brebis, ak 6,000 giléem, 6000 chameaux, ak junniy lëkkey nag, 1000 paires de bœufs yu muy rijjee, ak junniy mbaam yu jigéen, 1000 ânesses. Mu amaat juróom-ñaari doom yu góor ak ñett ñu jigéen, sept garçons et trois filles, 10 enfants. Job chapitre 42, les versets 12 à 13. Kon boog mbokk yi, waroon na foog ne soo gëmee ci Yàlla rek da nga war a ndóol. Déedéet, loolu du jàng bi jàngalu ko kenn. Loolu xamoo xalaat boobu fu mu jóge. Déedéet, nangul liggéey, ñaqal, ñefeel, del ñaan, te su boobaa Yàlla mi moom àdduna si ak lépp li baax li ci nekk dina la barkeel bu sut li mu defaloon sax surgaam Yob. Su loolu weesoo, mbokk chrétien yi, borom bi wax na ne dina jëfandiku labbe ngir barkeel mbootaayam, waaye it dina jëfandiku baay ci biir njaboot ngir mu nekk ki nga xamante ne ci moom la barkeem di lawee ci biir njaboot gi yépp. Yaay kenn mënu ko fàtte. Voilà, su ma waxee baay, bu leen yaakaar ne Yàlla dafa jël yaay ji tegee ko fële. Fàttewu ko, parce que moo ñu digle ñuy teral sunu yaay ak sunu baay ndax mën a gudd fan. Voilà, honore ton père et ta mère afin que tu puisses vivre longtemps sur la terre. Yàlla fàttewul yaay. Te boo seetee sax ci yaawut yi, Yàlla dafa nekk baay bu am xolu yaay. Rahamim, quand on parle des entrailles, entrailles de Dieu, loolu dafa nekk loo xamante ne dafa jege jigéen. Donc Yàlla dafa nekk baay bu am xolu yaay. Moo tax Yàlla fàttewul yaay, waaye daf ko neex ci Bibal bi mu tànn baay bi ndax mu téye ci loxoom barke yu njaboot yépp. Barkey baay am na solo trop, mbokk yi. Déggu leen rek ni Yakob daan barkewee doomam Yosef. Sa ñaani baay ya romb xéewali tund ya sax faw, rombati ngëneeli janj cosaan ya, Yàlla na dal ci boppu Yosef, ca kaw ndaal boppam, moom sangub doomi baayam yi. Genèse 49 verset 26. Donc Yakob mu ngi woo ñaanu baayam yi yépp ci kaw Yosef, ndax Yosef nekk koo xamante ne dina tekki, dina gën a tekki, parce que tekkoo na ba pare, waaye mu nekk koo xamante ne dina mën a lawal askanam jëmale ko kanam. Baay bu toogoon boog ba waxtoom jege si, dafa daan woo i doomam yi te ñaanal leen ndax ñu gudd fan te seen xeet bi sakkan, confère Genèse 48 verset 16. Xiif sori leen, confère Genèse chapitre 27 verset 28. Ba neexu àddina nekk seen wërsëg bés bu nekk, confère Genèse chapitre 49. Ñu dëkk ci am ndam ci seeni bañaale yi, confère Genèse chapitre 27 verset 29, chapitre 49 verset 8 et suivant. Te ñu am fu ñuy dëkk bañ a doon ay doxandeem, Genèse 27 verset 28. Loolu yëpp, mbokk yi, bàyyi dana ko daan ñaanal seeni doom ci téere yu sell yi. Waaye tey ndax bàyyi xam nañ loolu te ñu ngi koy def? Yéen bàyyi, est-ce que yéen a ngi def loolu? Est-ce que yéen a ngi woo seen doom yi di leen di barkeel, di leen di ñaanal, ndax seen barkey baay tamit ñëw ci ñoom, ndax barkeel Yàlla sunu borom mu wàccee ci seen loxo mën a law ci biir njaboot gi? Est-ce que yéen a ngi ñaanal seen jabar yi? Est-ce que yéen a ngi ñaanal seen mbokk yi? Yéen pap yi, ndax li ngeen di teg seeni doom ay kàddu yu diis ëppul fuuf li ngeen leen di ñaanal? Voilà, am na ñu bari ñoo xam ne seen kàddu yi, seen kàddu yu diis yi, seen kàddu yu métti yi ñoo topp seen njaboot ak seen doom ba ñu mel ni ñu alku, ndaxte dañ leen di saaga, di leen di alag, di yuuxu seen kaw. Waaye mbokk yi, baax na ngeen xam ne baatu barkeel wala baatu alkande bu jibee ci waajur, rawatina ci baay, su xasee génn dina am lu mu jur, mënul ñàkk, faw mu am lu mu jur. Su fekkee sax ne ki ko waxoon du loolu la bëggoon ci xolam, Waaye mer a tax mu wax. Est-ce que yéen su xasee jib, faw mu am lu mu jur. Bu fekkee sax ne yow mii ko wax du loolu nga bëggoon, waaye da nga mer wala leneen. Te lu ni mel a indi woon xuloo diggante Yakob ak seexam Esaü, ndaxte Yakob dafa solu woon niki moom, sàcc barkeem, ndekeem Isaac seen baay gëtam yi baaxatuñu woon. Ba Esaü demee rëbbi ba ñibbisi, indil na baayam li mu ko laajoon ndax xolam feex, mu mën ko barkeel. Noonu ci lu ñu bind, Isaac daldi lox bay rag-ragi ne ko: "Kan ana ku rëbbi woon nag indil ma ba ma lekk ba noppi? Ñaanal naa ko balaa nga ñëw, te dina barkeel moos." Lu ñu wax sànq, su xasee jib day jur. Mu ne ko te dina barkeel moos. Esaü dégg li baayam wax rek, yuuxu yuuxu bu rëy ndax naqar. Mu ne baayam: "Nga la baay, ñaanal ma man itam." Isaac ne ko: "Sa rakk ñëw na ndax ma ba yóbbu sa ñaan." Esaü ne ko: "Ndax desaloo ma foofu ay ñaan?" Isaac ne ko: "Mbaa am naa lu ma la ñaanalati doom? Ndax kat xas naa ko def muy sa kilifa, te mbokkam yépp laa def ñuy surgaam, te pepp ak biiñ laa ko woomale it ba mu ne gàññ." Genèse chapitre 27, des versets 33 à 37. Kon boog yéen waajur yi, papa yi surtout, su fekkee sax ne da ngeen a mer, su fekkee sax ne seen xol neexul, dee leen di ñaanal jàmm seen doom. Bu leen tiim seen doom ne ko: "Yow doo mës a am barke, yow doo mës a tekki, yow doo mës a lii, doo mës a déet déet." Loolu jógewul ci Yàlla, ci seytaane la jóge. Su fekkee sax ne da ngeen mer bay jooy, boo leen naree wax rek, wax leen jàmm. Yàlla na la Yàlla barkeel, Yàlla bu la Yàlla toppee sa njublan wala sa caractère bu bon bi. Ñaanal leen leen jàmm, ndax kàddu yooyu, kàddu boo leen di yëkkati dina am lu mu jur. Bu leen fàtte ne loo leen wax day jur dara. Am na ay waajur yoo xam ne amul ndeysaan lu nu defalul seen doom. Ñooñu màgg daldi fonk yoon bu bon bi, jël ko tafu ko, di tuumal seeni waajur chaque jour, chaque instant, di jur ci seen xol naqar bu dul jeex. Waaye waajur ñooñu nañu déglu Yàlla rek te bañ a topp seen xol. Ngir Yàlla maa leen koy ñaan. Te borom bi nee na ku leen fitnaal, ñaanal leen ko yiw te bañ ko moolu. Moolu, ça veut dire maudire. Ku leen fitnaal, ñaanal leen ko yiw te bañ ko moolu. Romains chapitre 12 verset 14. Te loolu moo neex Yàlla. Boo dee chrétien, doo topp toujours say bëgg-bëgg. Yenn saa yi da ngay renoncer sa propre bëgg-bëgg te topp li nga xamante ne moom la Yàlla digle dans une situation. Te yéen doom yi, boo leen ñàkkee ñaan ak ngërëmu seen waajur, loolu mënu leen jig mukk, mënu leen jig. Na ngeen fexe ba ñu bég ci yéen te ñaanal leen. Loolu dafa am solo. C'est vrai que nag du waajur yi yëpp a jub. Voilà, mën nga am waajur boo xam ne vraiment li Yàlla xam doy na, waaye atte gi Yàlla moo ko moom, du ñun ñoo ko moom. Kenn amul droit atte waajur ne non, sama waajur yi dañoo bon wala non. Waaye li ngeen war a def mooy ngeen fexe ba ñu bég ci yéen ci li nga xamante ne mooy yoon te ñu barkeel leen. Su boobaa di ngeen barkeel te barkeel le. Mbokk chrétien yi, xam nañu nag ne kóllëre Yàlla ak nit ñi ci ñaari waxtu yu mag lañu ko fase. Am na kóllëre gu yàgg gi, l'Ancien Testament, ak kóllëre gu ees gi, le Nouveau Testament. Lépp lu ñuy dégg te xam ci Ancien Testament bi, Yeesu sunu Borom mëttale na ko ba mu mët sëkk ci Nouveau Testament bi. Loolu dafa tekki ne ki nangu Nouveau Testament bi moo gën a soobu ci dëgg bi ki nga xam ne Ancien Testament rek la yem. Noonu baax na nu xam ne ca kóllëre gu yàgg ga, barke yi nit ñi doon ñaan Yàlla, lu ëpp ci loolu dafa jublu woon ci yëfi àdduna: alal, bayre, jabar, jëkkër, kër wala lu kenn xam, voilà, lu ñuy dundee, lu ñuy soxla, donc les biens matériels. Waaye ci kóllëre gu ees gi, la nouvelle alliance, Nouveau Testament, barke yi nit ñi di xaar ñoo gën a kawe Ay barkeel asamaan la, voilà, ay barkeel béréb yu kawe ya. Te sunu xel, sunu xol ak sunu xol, sunu ruu, voilà, notre esprit, notre cœur et notre âme ñoo ci njëkk a jariñu. Ce sont les biens spirituels. Moo tax bind nañu ne cant ñell na Yàlla baayu Borom Yeesu Krista mi nu sotti ci sunu bokk ci Christ lépp luy barkeel ci baatin te nekk ca bërëb yu kawe. Ndaxte ba àddina sosoogul, tànn nañu ci Krista ngir nu mën a teew fa kanamam sell te ñàkk sikk. Ci kaw mbëggeelam seddoo nanu lu jiitu, def nu ay doomam jaarale ko ci Yeesu Krista, ndaxte looloo doon yéene ju rafet ji mu teral ci coobareem. Na ndamam jolli ndax yiw yu rëy yu mënu sotti ci soppeem bi. Éphésiens chapitre 1 des versets 3 à 6. Barkeel nag, mbokk yi, dafay tax ba lu bon loo def te mu naroon dellu si sa kaw mooy la. Boo defoon lu bon te mu naroon dellu si sa kaw, boo jotee barkeel, loolu daf lay moy. Confère 2 Samuel chapitre 3 verset 28. Te su fekkee ne dafa am ku la moolu woon, barkeel boobu dafay dindi alkande bi ginnaaw bi nga féexalee xolu kooku nga tooñoon. Voilà. Juge chapitre 17 verset 2. Bi Firawna demee ba mënatul, ndax Yàlla daf ko woon dooleem, woon ko ne mooy borom bi, te Firawna du tus ci kanamam, jàpp ko, yëngal gësam ko ba mu réer. Mu yeewu ca diggu guddi, woo Moïse ak Aaron ne leen: ay ca mot, sore leen sama réew, yéen ak seeni mbokk, lagg leen jaamu ji Aji Sax ji li ngeen bëgg rekk te ne mot, waaye ñaanaale leen seen Yàlla ndax mu barkeel ma. Exode chapitre 12, les versets 31 à 32. Gaa Aadama ak Awa baakaar nañ ba ñu génne leen arjana. Ñun ñi am nañ barkeel bu mag a mag bu tax ñu ubbil waat ñu buntu arjana te ñu jot turu doomu Yàlla. Te loolu mooy mucc gi, loolu mooy gracia ak barkeel bu jéggi dayoo bi nu Krista sunu borom ci boppam jotal gannaaw deewam ak ndekkiteem. Looloo waral mu bàyyi nu seede sile bi muy yéeg ca asamaan nanu ko bindee. Yóbbu na i taalibeem ca wetu Betani. Foofa mu yëkkati ay loxoom barkeel leen. Bi mu leen dee barkeel, mu taagook ñoom, Yàlla yéegee ko asamaan. Luc chapitre 24, les versets 50 à 51. Jëf ju mujj Krista laata moo réer sunu bët, jëf ju mag ji mu bàyyil jàngu bi mooy lan? Mooy barkeem, sa bénédiction. Moo tax mbokk chrétien yi waruñu tiit, waruñu di dugg di génn di rëf-rëfi mel ni ay rëbbkati barke. Déedéet, wax nañ ba noppi ne barke, baraka mooy tekki lan? Mooy tekki cadeau. Est-ce que nit day dugg ci këroo kër di naan, may leen ma cadeau, may leen ma cadeau, ngir Yàlla, cadeau laa bëgg, may leen ma lii ma? Déedéet, du demee noonu. Cadeau kay da ngay toog ba nit sopp la, kontaan ci li ngay def wala kontaan ci yow, mu jóg dem wuti cadeau ñëw defal la surprise bi. Noonu lay demee. Loolu bu fekkee ne yow noonu ngay doxalee, noonu nga gisee bénédiction, am na erreur, am na loo war a defar, parce que bénédiction du loo xamante ne fu nekk ngay dugg di ko wutee foofu noonu. Boo ko defee sax, Yàlla ci boppam dina ne est-ce que kii sopp na ma dëgg? Te boo seetee question tey, dafa mel ni barkeel bi la ñu gën a bëgg que borom barkeel bi. Il préfère la bénédiction à celui qui bénit. Ñu jot li ñuy ñaan borom bi, miracle yi ak leneen moo leen gënal fopp ñu topp li borom bi ci boppam digle. Loolu ngëmu intérêt kese la, xóotul te mënula yóbbu fu sori. Déedéet. Te dina baax trop ci ñun mbokk yi ñu dégluwaat li Yeesu wax. Nee na Jëkkalee na wut nguuru Yàlla ak njubteem, te lépp li ngeen soxla dina leen ko ci dollil. Ah, mu ne jëkkalee na wut nguuru Yàlla ak njubteem, le royaume de Dieu et sa justice, te lépp li ngeen soxla dina leen ko ci dollil. Maanaam yow, bu fekkee ne yow yaa ngi dox ci li Yàlla teral, yaa ngi wut a yëgale l'évangile, yaa ngi dox ci ay yiteem, Yàlla ci boppam mën na ko bañ ñaan sax mu may la li nga xamante ne moom nga soxla te xam ko, wala moom nga soxla te xamoo ko, parce que Yàlla xam na ne yow li ko ñor moo la ñor. Te bu fekkee ne li ñor Yàlla moo la ñor, yow li la ñor finalement dina ko ñor. Matthieu chapitre 6 le verset 33. Ñàkk wut nguur Yàlla ak njubteem rekk a tax, mbokk yi, ñuy daw ci ginnaaw ay miracle, ay barkeel, ay grâce yu dul jeex, grâce de lii, grâce de là, veillée bu am ñu ngi ci biir. Suñu déggee am na sëriñ bi kii, ñu ngi foofu. Suñu déggee ne am na secte buy def li, ñu ngi foofu di daw, di rëf-rëfi, di dugg, di génn. Loolu mooy lan? Ay chrétien marathon? Déedéet, du loolu. Vie chrétienne, c'est pas du marathon. Yeesu nee na: veillez et priez. Il n'a pas dit courez, tombez et relevez-vous. Non, veillez et priez. Mbokk yi, mënoo bëgg Yàlla di la barkeel saa su ne te doo ko déggal mukk. Déedéet, mënoo bëgg Yàlla di la barkeel saa su ne te doo ko déggal, loolu mënul nekk. Sa xol dafa xat, yaa ngi ni fees ak jalousie, soxor, iñaan, iñañi, ah, te chaque jour yaa ngi sukk ci kanam Yàlla di ko naan: Yàlla may ma, Yàlla may ma la. Mais Yàlla mënu la reconnaître parce que sa xol disposé wul pour. C'est vrai que Yàlla bëri na yërmande, waaye kenn mënu ko nax. Xoolaatal sa xol, xoolaatal sa dund, ndax yow yaa ngi déggal Yàlla. Ñun ñëpp ay baakaarkat lañu, waaye Yàlla xam na kiy góorgóorlu ak ki bàyyeeku. Voilà, nañu bañ a bàyyeeku, nañu góorgóorlu, te su boobaa Yàlla dinañu defal lépp li nga xamante ne ñu ko koy ñaan te mu bëgg ko. Pendant que yow yaa ngi bañ a dund ci li nga xamante ne moom la Yàlla digal, am na nit koo xam ne mu ngi toog fële jàpp fullaam, doo ko gis muy rëf-rëfi, doo ko gis muy jóg di daanu, di dem ñu ñëw. Te balaa sax moo ñaan dara, Yàlla may na ko ko ba noppi, ndaxte kooku daf ko ragal aussi bien ci biir mbooloo, en public, que ci weetaayu néegam, dans le secret de sa chambre. Mbokk chrétien yi, suñu gëmee ci Krista, takku ci moom, bañ a bàyyi, amul benn barkeel bu ñu mën a moy su fekkee ne dëppoo na ak coobare Yàlla. Ci boppam seede na loolu jaare ko ci Paul mu sell mi ne li ñu doon seedeel Krista bi, Yàlla dëggal na ko ci yéen. Noonu nag ñàkku leen genn may, ñàkku leen genn may léegi bi ngeen di séentu waxtu wi sunu Borom Yeesu Krista di feeñ ci biir ndamam. Premier livre, premier épître aux Corinthiens, chapitre 1, verset 6 à 7. Ñàkku leen genn may léegi bi ngeen di séentu waxtu wi sunu Borom Yeesu Krista di feeñ ci biir ndamam. Ana lan la chrétien di wuti boog feneen, ci beneen diine? Ndax dañ ko dig lan? Alal, dañ ko dig jabar wala jëkkër, dañ ko dig kër, dañ ko dig oto, dañ ko dig liggéey. Loolu mooy lan, mbokk yi? Ñu ne dafa tuub. Kooku tuubul, kooku dafa yàqu, kooku dafa dee ndax xaalis. Loolu yëpp, mbokk yi, tontu leen ma, lan lay jëriñ ku sànk boppam bi noppi? Mbokku chrétien yi, Yeesu moo ko yor, Yeesu moo ko mën, Yeesu affaire bi moom la, affaire bi moom la. Yeesu su la mayee dund ga du jeex kay, war na la leer ne détail yi nga koy ñaan bés bu nekk, loolu pour mu may la ko lu yomb la ci moom, parce que ci tubaab sax dañu ne qui peut le plus peut le moins. Waaye ngëm ak muñ rek nga soxla ngir jot li nga xamante ne moom nga ñaan Yeesu. Barke yi yépp ci Christa la ñu nekk, mbokk yi, loolu nañu wóor. Toutes les bénédictions se trouvent en Jésus. Barke yi yépp ci Christa la ñu nekk, te ci moom itam la ñuy jaar ngir gërëm Yàlla Baay bi ci lépp lu ñuy defal ci pexey l'Eucharistie mu sell sell. Te sacrement l'Eucharistie moo tekki action de grâce, eucharistie, rendre grâce ci grec. Moo tax, mbokk yi, Waruñu foowee mbaa saggane l'Eucharistie, waruñu foowee mbaa saggane messe. Gis ngeen kaasu deretu Yeesu Krista sunu borom, Yàlla ci boppam ci téere yu sell yi moo koy woowee kaasu barkeel yi, la coupe de bénédiction. 1 Corinthiens chapitre 10 verset 16, retenez bien le verset. Fi deretu Krista nekk, deret bi nga xamante ne moo ñu musal ci baakaar, xam leen ne foofu la yiw asamaan ak suuf tase ñoom ñépp. Te looloo tax ba saa yoo leen demee messe, seen barke yi yépp ñu ngi feeñ ci kalis bi nga xamante ne ci la deretu Yeesu Krista sunu borom nekk. Te deret boobu ngeen di jot ci communion bi gannaaw bi ngeen jotee yaramu Yeesu Krista, parce que yàpp day ànd toujours ak deret. Ba ñu jamee Yeesu Krista ca croix ba la deret ga ak ndox ga daldi jib. Donc dans la chair de Jésus, il y a le sang. Kon boo leen jëlee communion, bu leen ne l'abbé bi rek moo jël sang du Christ, déedéet, yéen tamit jël ngeen le corps et le sang de Jésus. Kon boog bu fekkee ne ci calice bi la seen grâce yëpp di fay, saa yoo leen communier ci njekk ak teraanga, yéen a ngi jot seeni gracia yi. Waaye lu ñuy gis tey, ay chrétiens ñuy dem messe di seytaan ñu tontu, du ñu ñaan benn ñaan ba messe bi jeex. Suñu génn ne la abbé, ah lii damay métti, abbé ñaanal ma ngir lii. Boo ko laajee ndax yow ci sa jëmm bopp ñaanal nga sa bopp, mu ne la déedéet, defuma ko. Noonu la ay chrétiens ñu bëri di rater seen grâce. Gis ngeen ci l'Eucharistie amul benn grâce boo xamante ne nekk fi. Grâce su milliardaire mu ngi fi, grâce su am oto yu dul jeex mu ngi fi, grâce su am jabar bu rafet mu ngi fi, grâce su am jëkkër ju rafet mu ngi fi, ay doom yu rafet te muus ñu ngi fi. Bépp grâce boo leen mën a xalaat, boo leen mën a xalaat, moo ngi ci biir l'Eucharistie. Waaye lan moo manqué? Sunu ngëm, sunu ngëm, parce que ñun dañuy préférer ah voilà moo am ay prix ñëw pour ñu gëm. Déedéet, ngëm mooy li nga xamante ne doo gis waaye di nga jàpp ne am na. La foi, c'est la ferme conviction des choses que l'on ne voit pas, la ferme assurance. Voilà. Lire leen Hébreux chapitre 11 verset 1. Définition bu ñu fa jox ci la foi, amul définition bu ko gën a complète. Waaye ñun ci jàngu catholique, parfois su ñu demee messe, foi moo ñuy manqué pour ñu jot li nga xamante ne moom la Yàlla di wàccee suñu kaw. Loolu nag mbokk yi, affaire ngëm la, c'est une question de foi. Moo tax ci messe ñuy naan ak a jolli kumpu ngëm ga. Xam ngeen liturgie catholique dafa nekk loo xamante ne Yàlla ci boppam moo ñu ko baaxee. Ak a jolli kumpu ngëm ga, maanaam yow bu fekkee ne amoo ngëm gu xóot, doo mën a nangu mukk, wala doo mën a comprendre, wala doo mën a bénéficier kump gu réy gi nga xamante ne moom la ñuy xumbal fii nii ci messe. Kon boog na ngeen di ñaan Yàlla toujours muy yokk seen ngëm ci li nga xamante ne moom la ñu def ci l'Eucharistie. Man de li ma dund moom laa leen di seede. L'Eucharistie amul façon prière boo xamante ne ci sama xol ëpp na ko efficacité, parce que lépp li nga xamante ne mës naa ko soxla sama biir dund, saa yu ma ñëwee ci l'Eucharistie gëm ne grâce yëpp a ngi ci deretu Yeesu Christ, ma ñaan ci, amul loo xamante ne mës naa ko ñaan Yàlla te mayuma ko. Voilà, c'est une question de foi. Yal na leen Yàlla may ngëm bu toll noonu. Mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi gëm ne Yàlla mu ngi wàccee barkelam ba tey, yéen ñi nga xamante ne yàgg ngeen di ñaan lii wala lee, yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen ne Yàlla tëxul, déggal na leen te dina leen defal ni ngeen bëgg bu fekkee ne méngoo nag coobareem. Mbokku chrétien yi, yal na Yàlla mi nu may ci Krista bépp xeetu barke bu xel mën a xalaat ci asamaan ak ci kaw suuf, yal na leen barkeel ba mu sakkan ci turu Baay bi ak Doom ji ak Xel mu Sell. Amen.